Si Tribune yéene kaay, gouverneur bu banque centrale bi nee na seen dette cachée boobee may dégg laa la wax, en tout cas kenn masuma see wax dara. Jean-Claude lay wuyoo de, nee na li leer ba leer mooy BCEAO kenn masu koo tuumaal wala tudd ci bor bu ñuy nëbb. Yéene kaay groupe des médias naan ko man ak yow ñooy wax, amuñu nëbboo, askan wi ñooy suñu seede. Dama ne nan la ñu mën a nëbbee ab bor laa la wax, te yéen waa BCEAO yëgu leen ko. Jean-Claude naan kan bu ma kenn en jumaa ji laa la wax, bu ma kenn yóbbu, lii nga may laaj mënuma la see tontu, ndax nag coowal dette cachée boobee ci diggante Sénégal ak FMI, dama ne yaa ma ko yëgal laa la wax. Bachir Fofana, taskatu xibaar bi si Le Quotidien yéene kaay ne kon fi mu nekk nii nag neexul ba neex, waaye yéen a ngi ci opération neexalaate, dem France di photo ak visiter Tour Eiffel. Dama ne le FMI vaut bien une visite à la Tour Eiffel. Ndaw Baabu le médiateur la ñu koy woowee, mi ngi ci Tribune yéene kaay, nee na tey jii ngeen di soog a xam ne kon le Sénégal a besoin de la France. Fàtte xaju fi nag, ndax bi ngeen doon wax France dégage axa reeteet boobu, yéen a ngi doon yootu nguur, waaye bi ngeen yëg see ba toog, gis ngeen ne kon mbir yi du ay waxi kese. Le médiateur Ndaw Baabu mooy wax de, nee na ngeen foog ni kon demuk Jomaay ca France ak Ousmane Sonko ma takk bagaasam di waajal delluwaat ca réew ma, pour yéen daal dañuy dem noonu rek. Dama ne bu ñu demul xam laa la wax, ndax fi ñu toll nii rek nguurug Sénégal ci secteur énergétique bi mu ngeex boru 700 milliards yu mu yoreel entreprise française yi. Waaw, borub 700 milliards yu mu yoreel entreprise yu ci mel ni Total ak Vivo. Dama ne nga gestu, Eiffage mi ngi taxaw tàllal loxo nguurug Sénégal ngir mu fay ko 150 milliards am laa la wax. Le médiateur Ndaw Baabu mooy wax de, te nee na li leen di yoot moo di la banque d'investissement bu Paris yootu Air Sénégal teg ca loxoom, ñu ne déetawaay mu dolli ci avion présidentiel ba. Lii yëpp nag li leen ko yóbbee mooy seen coow lu bari, seen wax ju bari, te li ngeen di wax nii xamu leen ca dara. Dama ne bu dul woon front yu bari yi ngeen ubbi contre France léegi, kon nguurug Sénégal day sàkku ci France, day sàkku ca réew ma ñu allégé bor ba. Badou Ndaw nee na lii mooy diplomatie économique et financière. Waaw, diplomatie boobee ngeen xam ne yéen a ko salfaañi seen diggante France ndax seen wax ju bari. Te li si gën a doy waar mooy seen négociation yi ngeen xam ne sumb ngeen ko ngir jubboo entreprise française yi, faw ngeen boole si nag les hommes d'affaires sénégalais. Waaw, ñoo samp nag ci miim réew, doonoon solution ci secteur yu ci mel ni kon énergie, pétrole bi. Tey seen jubboo France warul mën a tax ngeen écarté leen, ndax boo jëlee Sarr Xaadim Ba ma nga sa kaso ba, kër gaa ngi ci ay jafe-jafe, amatul koppar, te loolee waa Sénélec ñu ngi koy yëg. Te coowal Sénélec, solution bi mën a cee génne Samuel Sarr, moom it ma nga ca kaso ba. Le médiateur Ndaw Baabu ci Tribune yéene kaay naan nii ngeen def ngir jubboox waa, nii ngeen def ngir jubboox entreprise française yi, dama ne def leen lu ni mel ngir mën a jubboox homme d'affaires sénégalais yi nga xam ne ñu si bëri ña nga ca kaso ba, ndax France ka seen intérêt la ñuy xool, te ñii ñoom seen koppar fii lay des. Les éco ne coowal koppar ge ex détenu yi njaw mu ngaa wéy di sa desu xambin, lii duñ ci wax. Démb seen janoo geex taskatu xibaar yi ci Fantasiro fasantik sikkim la mujj, xeexoo bu tar laa lay wax. Lu ko waral nag bokk na ca teewaayu Guy Marius Sagna. Ñenn ñi jàppee ne kon foofee am fa place ndax daf leen di politiquer. Suux saani kon démb xeexub robinet mbedd lay nuru. Suux saani démb kon xeexub robinet mbedd la. Diop Taïf, Pape Ousmane Seck ak seeni nawle patriote ñoo doon janoo taskatu xibaar yi ngir xam le ne kon tey jii dañuy doxub ñaxtu laa la wax. Lanu bëgg mooy justice def liggéeyam ci ñiy loru ci manifestation ya woon, waaye am ñu fa dikk di leen xamal ne kon ñiy toog si ndaje moom, mais dama ne bokkuñu ci collectif bi ëmb victime ya di martyr ya, dañ leen di mbuba woo, xel xalaatul ñu koy nangu laa la wax seen marche.